بالله من
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وصبح الرعد بحمده والملائكة من قيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare ci alxames ji fooy mën a ne, di ziyaare kilifa diine ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziyaare ñi ci hôpitaux yi te wéri di, Yàlla na leen Yàlla delloo seen sago. Di ziyaara it ñi nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg rek lu ñu indil seeni njaboot, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Di ziyaara waa Jàmmalaay, waa Yoof, di leen ndokkeel ci préparation bu mag bi nga xam ni wa ala kulli xaal ñu ngi koy teeru chaque année, di ko màggale Seydina Ruuxullahi. Di ñaan Yàlla ñi teewa koy ati bari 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 bari, luñ fi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di ziyaara waa Tuuba, waa Tiwaawoon, waa Njaasaan, ñu ngi leen di ziyaara. Waa kër Amari Ndak Cenaba ñu ngi leen di ziyaara. Waa kër ahlu Cheikh Saadu Abihi, di ziyaara waa kër Ibrahim Ñas borom faydu bi, ñu ngi leen di ziyaara. Waa Kawlax, di ziyaara usra al omariya, waa kër Cheikh Amarul Fouti, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Mbokk yi, fàttew ñu leen di ziyaara ñëpp. Ala kulli xaal, ëttu diine yëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaara. Di ziyaara sunu xarit, sunu kóllëre, Alxaaji Sidi Seck, di ziyaara Adja Ndiku Fall, Adja Khady Si Jaksaaw, Adja Mati Jaw, cité des magistrats, Mouhamadou Moustapha Yali Mujibu Lay, Modi Ndiaye, cité DPV, Alxaaji Pape Gallo Badiane, sunu xarit, seen xarit, suñu kóllëre, Alxaaji Maxataal, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Alxaaji Madiagne Guèye, Adja Nafisatu Ngom, ñu ngi koy ziyaara. Adja Fadima Tall, Alxaaji Diop ci Touba, ñu ngi koy ziyaara. Oustaz Ndiaye ci rajo Dunia bu Mbour, Mouhamadou Ndour, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ziyaara Pape Diop, di ziyaara Amin Diallo Thiès, Abdourahman Abdoul Aziz Ndiaye ci Tiwaawoon, ñu ngi koy ziyaara, di ziyaara sëñ Maodo Sy, fàttewuñ leen waa ahlu Tiwaawoon. Di ziyaara Adama Jaxate ci kër Demba Ngoy Njaxateen, di ziyaara waa kër Xaalima Jaxate Kala yëpp, di leen ndokkeel ci bés bi. Wa ala kulli xaal, di ñaan Yàlla ñu di ko teewee saa su ne, kenn bañ a manqué, bi jaahi nabil karim. Mbokk yi, ñu ngi dellu si ak yéen kal aadate fi kulli yawmil xamis, di leen wax ne nag wa ala kulli xaal ñu ngi leen di ndokkeel it ci weeru rajab gu màgg gi nga xam ne rajab weer la woo xam ne bii dañuy farataal di wax ni weeru njëkkante la li amali saalihaati. Woor ci baax na, julli ci ñaan baax na, torox lu jëm sa borom it baax na ci weeru rajab.
Dafa am ñetti weer yoo xam ne jar naa bàyyi xel ci jullit. Rajab ci la bokk, shahru ramadan muy weeru koor ci la bokk, ak tam xarit. Ñett yi daal mbokk yi, lu ci waay man rek na ko def, ndax ñetti jamono la yoo xam ne yi li ci Yàlla dëxëñ kenn xamul nu mu toll. Weeru rajab xéewali kese la ngir jullit ñi, ñu ci mën a woor woor ci, ñi ci mën a jaamu seen borom jaamu ci seen borom, ñi ci mën a def ay istixfaar def ko ci, ñi ci mën a def salaatu ala nabi def ko ci, ak leneen ak leneen. Wa kazalika noonu lay tëddee ci shahri ramadan al mubarak. Weeru koor it loo ci ñaan Yàlla, Yàlla may la ko, waaye loo ci toroxlu it Yàlla nangu ko. Wa kazalika al ashura muy tam xarit. Ñett bi yii daal mbokk yi, ñett yu jara bàyyi xel la ala kulli xaal. Kon mbokk ñi ñaan Yàlla fekke ay rajab yu bari, fekke it ay shahru ramadan yu bari, ay fekke it ay tam xarit yu bari. Yàlla ñu ko Yàlla defal bi jaay nabil karim. Lu ci waay ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, lu ci waay jaamu borom it Yàlla kon Yàlla na ko Yàlla nangu, ci woor ci, ci julli ci, ci zikr ci, ci def baaqiyaatu saalihaat yu sell yëpp. Lu ci waay def rek Yàlla na ko ko Yàlla nangul bi ahsanil wujuhi. Ñu bàyyi ci xel. Kon su ko defee mbokk mi, dañuy dellusiwaat kal aadati fi kulli yawmil xamis, ci alxamis bu jot ci waxtu wi, di dellu si comme niñ ko daan defee, di leen wax ni mbokk yi ñu ngi leen di fàttali lu jara fàttali, ndax ñun ak yéen ñoo ci bokk. Xéewal daal mbokk mi dafa baax ci jullit. Jamono naqari na, tërëdi na, feebar yi bari na, xat-xat yi bari na, jafe-jafe yi bari na, tolof-tolof yi bari na. Ñii dañoo wéradi, ñii dañoo am jaaxle xel, ñii am naqaru xol, ñii wéradiwuñu sax waaye naqar bu bari moo leen jàpp. Ñii dañoo feebar mënuñoo jóg fi ñu toog, ñii ñi ngi sooxaale ak seen feebar. Am na ku yor feebar bu gën a metti feebar yépp, muy alfaqru, muy ñàkk gu tar, ndax ñàkk fi mu jëme nit baaxul. Yii yëpp di jàngoro yu taseeg nit ci dundam. Bu feebar dikkee, ñàkk dikk, jaaxle dikk, naqar dikk, yooyu yëpp buñ ko boolee dafay nekk lu diis ci suñuy jëmm. Waaye mbokk yi, dañuy bàyyi xel ci liñ fi waxoon rek ala kulli xaal, muy juróom-ñaari butéel yi nga xam ne waxoon nañ leen ni fiihi sirrun azim, waxoon nañ leen ko, ndax ndox lañ koy jëfandikoo te ndox rek garab la. Lilladina yaarifuna sirrul maa'i, ñi xam secret ndox yëpp xam nañ ne ndox garab la. Ndox li muy faj ci nit ak li muy def ci nit bari na. Bokk na ci dund gi nga xam ne gi mooy tax nit mën a màgg màgg gu mat sëkk, ci xéewal yi ci Yàlla def moom ndox. Kon mbokk mi, mbir màngoog moo tax ñeneen ku am juróom-ñaari butéeli Evian Kirène yi, nga jàng ci ayatul kursi yi 11, laqad jaakum 11, wasamaay wa taarix 11, tëje ko benn Yaasin wal quraanul hakim, nga di ko jëfandikoo salaasa marratin fil yawmi, ñetti yoon ci bés bi. Boo ndekkee nga naan, soo reeree, soo añee naan, soo reeree naan, bu ci nekk mu ànd ak 33 fatiha. Asallahu an yabasa alayka maqaman mahmud. Yàlla mën na la defal lu kawe sa njort ci sa wér di yaram bi ngay sooxaale. Ndax mbokk mi, ndox mooy dugg ci yaram, fi mu mën a àgg ci yaram dara mën a fa àgg. Moo tax ñu ne ndox secret bu rëy mi ngi ci, ndax su yàggee ci yaram dafay daal di nekk loolu ñuy tuddee ñaq. Ñaq buy génn ci yaram, loolu dafay laaj nga xam ne ndox ma nga doon jëfandikoo muy génn nekk ñaq, waaye buy génn dootul nekk ndox ma nga naanoon, leneen lay doon. Kon buy génn lépp lu mu fa fekk ci ay tilim tilim dana ko génnewaale. Kon ñu bàyyi xel ne wa fil maa'i sirrun azim, ndox daal mbokk mi secret bi ci Yàlla def moom rek moo ko xam. Ñu bàyyi ci xel nag muy juróom-ñaari butéel yi am solo lool lool ci dunduk doomu aadama. Beneen bi ci tegu ci lañu ñëw kal aadati, Waaye balaa ñu sori, dañ leen waxoon ne leen mbokk mi indil nañ leen lu am solo lool, lu jara bàyyi xel. Waxoon nañ ko te dinañ ko waxaat. Ñu ngi ñaan mbokk yi, jamono naqari na, kenn gisatul, ñun ñëpp ay gumba lañu. Gumba mooy kuy wóor rek di def ay njaaxum. Kenn xamatul fooy teg sa tànk, kenn xamatul ban yoon nga war a jaar, ndax tiit ak ñàkk xel mu dal ngir shayatin yi nga xam ne ñii dugg nañ ci sunum réew, muy seytaane yi nga xam ne war nañ leen a maîtriser, téye leen ba yàq gi ñuy yàq, ñaawteef yi, rey yu ñaaw yeeg yeneen ya ca topp yëpp. Yàlla tënkal ñu seytaane yi def yooyu, tënk leen ba duñu mën a def li ñu bëgg a def. Ñu wax leen ne leen kooku ci man de ñu ngi koy sàkku, foo mën a nekk, moo xam ci biir réew mi, moo xam ci biti, na nga jàng 33 yoon. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul yaa ayyuha alkaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduuna ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'bud lakum diinukum waliya diini. Mbokk mi mi ngi noonu, kooku man ku ne nanga ko jàng 33 yoon, nga ñaan ci sa njaboot, sa environnement, sa kër, musiba yi, ndax seytaane fu nekk lay làqatu. Dina dugg ci kër, dugg ci immeuble, dugg ci bureau, taxaw ci mbedd yi, taxaw ci buntu kër yi, taxaw ci ndox yi, taxaw ci lekk yi. Fu ne seytaane mën na fa taxaw, te fenn fu mu ci taxaw rek balaa fa jóge bàyyi fa lu luy yàq. Dugg ci biir njaboot gi, tas xel yi ba kenn du jubóo kenn. Koo gis yaa ngi mere sa morom te doo xam lu tax. Ku nekk bu la sa morom rombee doo ko bëgg a gis, doo ko bëgg a xool, te doo mën a wax lu tax. Muy seytaane yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi di jaxase suñuy xel, ñuy gaaw a merante sunu biir, di bañante sunu biir, di xiiroo, di ŋaayoo. Ku nekk yaa ngi wax sa morom lu ñaaw, wala di ko ko xoolee, wala am noo ko jàppe, te buñ la laajoon sabab bi mënoo ko wax. Kon mbokk mi, yëf yi am na yeneen lu ci rax. Loolu ci rax nag mu muy cheytaan mina shayatin, nañ ci bàyyi xel. Moo tax ñu sopp fu waay mën a ne nga jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'buduun 33 yoon, nga baamtu ko ba muy 33 yoon, nga ñaan ci sa soxla. Yàlla ñun ñëpp buñ ko bokkee def, fu seytaane làq fu ne dina fa jóge daw, ndax bëggul dégg loolu. Loolu dafa mel ni safara suñu taal ci nit, noonu lay mel ci moom. Kon su ko defee luñ ko gën a jàng rek mu gën a daw. Mu mel ni danga yor sa fetal rek di dàq nit muy daw, xel yu metti, xel yooyu ku ragal kooku di daw, xel yu ëpp yooyu la seytaane di daw ngir ragal xul yaa ayyuhal kaafiruun, ndax bëggu koo dégg. Kon mbokk mi mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel. Yàlla mën nañ ñee ci suturaal, tënkal ñu yàqkat bi ci réew mi ba musiba yi wàññeeku, jafe-jafe yi wàññeeku, xat-xat yi wàññeeku. Kon mbokk mi, mbir màngoog, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci tegu ñi ci la ñuy ñëwaat léegi ala kulli xaal, comme niñ ko daan defee fi kulli yawmil xamis, ci alxames bu jot ci waxtu wi. Ginnaaw bi ñu leen ziyaare, ndokkeel leen, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan sunu Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, yal na Yàlla tàppe xol yi, ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillahil karim. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat kal aadati fi kulli yawmil xamis. Ngeen xam ne nag ñunu neen la, Sénégal sunu Sénégal la, amuñu fenn fudul fii. Su neexee ñun la, su naqaree ñun la, su mettee sunum réew la, su yombe it sunum réew la. Ñi fi nekk sunuy doom lañu, suñuy wayjur, suñuy mag, suñuy rakk, suñuy jarbaat, suñuy mbokk bu jegee ak bu sori, ñëpp Sénégal ñëpp ay mbokk lañu. Mbokk mi nag, nañu bàyyi xel kenn ku nekk am na bët booy xoolee sa morom ci yërmande. Dëkk bi dana yomb, dund gi dana yaatu, yërmande dana yaatu. Ku nekk boo xoolee ci sa morom bëtu yërmande, Nekkin gi dana neex te yaatu. Bari na lu seytaane du dugg ci ay biiri nit. Seen dëkkuwaay bu waroon a yaatu day xat. Xat nag du ci dëkkuwaay, nañ ci bàyyi xel mbokk yi. Du dëkkuwaay yi ñoo xat, néeg yi yaatu nañu, ëtt bi yaatu na, mbedd mi yaatu na, waaye xat-xat bi nekkul foofu. Xat-xat bi daal mbokk mi, mën nga am kër gu yaatu te fekk ne li koy yaatal ba mu gën a yaatu dafa xat, muy xol. Xol bu xatee kër day xat, bu yaatoo kër gi yaatu. Nañ ci bàyyi xel xat-xat boobu nag nekk ci biir xol. Du ñun ñoo ko ci def, waaye am na lu ñu ëpp doole, man ñu ëpp ñu kàttan, dañuy def loolu ñu bëggul def. Dañuy def loo xam ne lii kenn koo ci laajoon dina leen lii daal xaw ma sabab bu tax ma def ko, muy seytaane. Kon nañ fas yéene tënk ko, di ko bàyyi xel, di ko nemmeeku, di fas yéene jàmbaarloo ak moom, ndax sunu askan mën a nekk ci jàmm. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel. Sénégal sunu Sénégal la, ñun ñëpp ñoo ko moom. Nañ ko yaatal, bokk ko sunu njaboot, uuf njaboot gi. Njaboot yëpp benn lañu, ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillahil karim. Suñ ko defee sunum réew la, suñ ko deful sunum réew la. Mbokk yi, mbir maa ngoog, nañ ñaan Yàlla, Yàlla dugal yërmande sunu biir, ba fu waay mën a ne nga mën a nekk déggoo ak sa morom, yërëmante sunu biir, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Tey nag dañuy indiwaat kal aadati fi kulli yawmin xamis. Waxoon nañ leen min ashaddi al amraad al batiniyati wa zahiriyati fi jismi al insaan aw fi nafsi al insaan. Lañ leen indil muy jàngoro it bokk ni ci jàngoro yi gën a métti ci jàngoro yi, muy alfaqru, muy ñàkk. Gis nga, ñàkk dina yóbbu nit fu mu ko warul yóbbu, def loo ko lu mu bëggul def, wax loo ko lu mu bëggul wax, yóbbu ko fu mu bëggul woon mu yóbbu ko, muy ñàkk. Alfaqru min ashaddi diqil insaan fi xayaati, bokk na ci xat-xat yi gën a metti mooy ñàkk. Mbokk mi, balaa ngay xam ne ñàkk rek moo metti, guddi jot nga tëdd sa néeg, say njaboot yëpp tëdd, ngay xalaat boo yeewoo ana la leen di jox ñu dunde. Yàlla mayu la loo leen joxe ñu dunde, sa njaboot tëdd di nelaw, nga jóg toog di xalaat kayfa, naka lay def bu ma yeewoo jàkkaarloog sama njaboot gi, was yéene leen jox lu ñu dunde te awma ko. Ku yeewu rek jubal si ci borom kër gi. Balaa ngay xam ne loolu moo metti rek mbokk mi, loolu dal la, ndax alfaqru ashaddu amrin fi xayaatil insaan. Li gën a metti ci dund doomu aadama mooy jullit bu yor njaboot, war leen a dundal te amul lu mu leen dundalee. Kon mbokk mi, ñuy ñaan sunu borom rabbu samawati wal ard. Ñaan bi nag moom lañ leen di wax ni ala kulli xaal saa ñëwee baamtu ko, jullit bi di ci bàyyi xel, ndax Yàlla génn na ci alfaqru wa taabu wal mashaqa wa diqi shadid. Kon mbokk mi, mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel. Waxoon nañ ne suñu ànd ak yéen, ngeen ànd ak ñun, ñu dem ci saar bu ñuy wax suratu Israa ci 69 ba 70, muy aoudu billahi min asheytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Ngeen def ko 777 mbokk mi, mu tombek bésu altine ci guddi, muy la am solo. Deuxième bi nga delluwaat ci ba tey suratu Israa, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Nga def ko 666 talaata. Mbokk mi, àllarba nga ñëw ci suratu Naxli ci 79 ba 80, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wallahu jaala lakum min buyutikum sakana wa jaala lakum min juludi al an'aami buyuta tastaxifuunaha yawma daanikum wa yawma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin.
313. Ñeenteeli fan bi muy alxames, mbokk mi, nga ñëwaat ci sooratu Naxli 80 ba 81, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wallahu jaala lakum mimman xalaqa zilaala wa jaala lakum min aljibali aknaana wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu Allah nicmatahu alaykum laallakum tuslimun. Mi ngi noonu. Haulaai al ayati al arbaati man tamassaka bihinna fa satakunu aw fa sayakunu ala kulli xaal min al agniyaai wa sa yarzuquhu llahu min xaysu la yaxtasib. Gis nga mbokk mi, ñeenti ay ku ci topp jàpp ci di ko doxal, ala kulli xaal, benn foo toog wërsëg mën na la fa fekk. Soo dee tëdd dina la wërsëg mën na la faa fekk. Ngay dox ci mbedd, wërsëg mën na la faa fekk. Nga toog ci béréb di waxtaan, wërsëg mën na la faa fekk. Nga dugg ci oto, wërsëg mën na la faa fekk. Kon Yàlla bu lay jox, lijjantiwul foo nekk, yaa ngi ci otoom, yaa ngi tëdd di nelaw, danga toog, danga taxaw, dangay dox. Yàlla lijjantiwul loolu. Yàlla li mu lijjanti daal mooy bu lay jox dalay jox. Faalun lima yurid, mooy def lu ko soob. Kon mbokk mi, jullit daal dara waru ko lu dul tàllal loxoom rabbu samawati wal ardi. Boo ko ñaanee ba pare nag, doo ko wax naka lay tëdde, toogal rek déglu ko. Sa yaatika arrizqu min kulli makaan, côté bu nekk wërsëg mën na la fa génne, ndax Yàlla muy tërale mbir yi noonu. Muy lu jara bàyyi xel ala kulli xaal, ndax kat ñaara ngi su génnee ci nit sant Yàlla lay def. Ñaari noona ngi ni su tàggali ko ak nit, nit dina sant Yàlla. Muy noon yi gën a rëy ci àdduna, noon yi gën a fitnaal nit, noon yi gën a sonal nit, ñi bàyyi ci xel. Ban ak ban la, mbokk mi? Noon bu jëkk bi mooy feebar, ñaareeli noon bi mooy ñàkk. Haadayni al amrayni, ñaari mbir yi de mooy mbir yi gën a metti ci dunduk doomu aadama, waaye noon mooy noon yi gën a rëy ci dunduk doomu aadama. Ndax benn bu la ci song rek nga xam ne noon song na la. Su la feebar duggee nga xam ne noon bi dugg jàpp na la, waaye su la ñàkk gu tar duggee nga xam ne noon bi song na la. Kon mbokk mi, ñaari mbir a ngi nii ba kenn àttanu ko. Ku mu song daaneel la, soo góorgóorluwul lool, amoon ndimbalul Yàlla lool, dina metti. Rawaate na nag mbokk mi nga boole ñaar yëpp. Ana lu gën a metti nga wéradi, mënoo jóg fi nga toog, mënoo dem, mënoo dikk. Ñu ne deetawaay alfaqru muy ñàkk, jékki-jékki ne salaamaaleykum, fekk la fi nga toog, ñëw dolleeku ci feebar bi nga yor. Muy ñaari mbir yu metti yoon ci dunduk doomu aadama. Ana lu gën a metti loolu? Nit ku toog feebar, mënul jóg te amul dara lu mu fajoo, xamul fu muy jublu, yaakaarul dara fenn, kenn fekk ko fa, moom rekk ak àdduna bi ak metit ak coono. Gisul ku ko dimbali, gisul ku ko jàppale. Ñàkk ñëw na, wéri di ñëw na. Mënoo jóg fi nga toog te bëgg nga faju, mënoo jóg fi nga toog te bëgg nga dund. Ana kan ngay waxal? Ana ku la ciy génne ci loolu? Muy lu metti lool. Ma ashadda hada, dara gënul tar lii. Kon mbokk yi, li fi sës daal mooy suñu yaakaar te kenn la. Muy kan? Muy borom asamaan ak suuf, borom jant bu mag bi ak borom weer wi, borom géej gu réy gi ak borom ngelaw li, borom guddeeg bëccëg, borom suba ak ngoon. Kooku rek moo lañ ci mën génnee, ndax kat moom rek lañu mën a tàllal loxo mu génnee ñu min al faqri wal maradi wa taabi wal mashaqati wa diqi shadid. Kon mbokk yi, mbir màngoog, ku jaaxle ba jaaxle, xamatoo foo jëm, bopp ubbu na, jaaxle dugg na, wéri di ñëw na, ñàkk ñëw na, faiblesse ñëw na, la nga mënoon mënatoo ko, la nga attan attanatoo ko. Dellool sa bopp Yàlla, ne ko Yàlla, fu doole nekk fu ne yaa ko fa def, Fu am am nekk fu ne yaa ko fa def, fu wér nekk fu ne yaa ko fa def. Te xam nga wér fan lay gontu ak fu muy fanaan. Xam nga it ñàkk am am fu muy gontu ak fu muy fanaan. Xam nga it alal fan la nekk, ci ban magasin nga ko denc. Maa ngi lay ñaan foofu nga ko denc, nga tibbal ma ci, yónnee ma ci. Wérit it yaa ko moom, wérit yaay borom. Maa ngi lay ñaan nga teggil ma wéridi wi, indil ma wér. Gis nga, man tamassaka billahi, ku wekkeerlu ci Yàlla, jàpp ci Yàlla, Yàlla nekk sa wéeruwaay. Wa huwa laa yarud yadal ba's wa raja anhu. Te Yàlla du tas yaakaaru jullit ba ilaa yawmi diin. Kon mbokk mi, fii daal buñ fi tolloo, war nañu delloo suñu bopp rabbu samawaati wal ardi, wax ak moom ne ko: yaa ilaahi yaa rabbi, ee yow sunu borom, yaay sunu wéeruwaay, yaay suñu lépp. Amuñu, mënuñu, taquñu, ci yow la ñu jóge te ci yow la ñuy delluwaat. Yërëm ñu, génne ñu ci wéradi ak ñàkk gu tar. Haadayni al amrayni ma ashadduhuma, ñaari mbir yi dara gën leen a tar. Kon mbokk yi, Yàlla nañu ci Yàlla saafaraal, waaye it teggal ñu al amraad muy feebar yi, teggal ñu al faqru muy ñàkk. Yàlla ñu ko Yàlla defal, defal ko bépp jullit. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, ñi bàyyi ci xel. Xanaa kay dañuy dellu si rek fi ñu jaaroon fan yi, waxoon ne leen dañ saa ñu ñëwee incha allah fas yéene nañu ànd ak yéen. Ñu ko teewlu woon ba ko teewlu, muy ñetti mbir yuñ leen fi indil yoo xam ne yi jullit ñi bëgg nañu ñi jaaraat ci, muy lu am solo lool. Mbokk mi, gis nga dafa am baat bu gàtt boo xam ne bii ni mu gàttee noonu la bare solo, te ñun xamuñu ko, wala boog xam nañ ko sax, waaye xamuñu tigi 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 li nekk ci biir lépp ci ay solo. Muy aoudu billahi min asheytaani arrajim, muy bu jëkk bi. Bi ci tegu mooy bismillahi arrahmani arrahim. Nga xam ne lu ñu ubbee lu nekk moom la ñu koy ubbee. Kon lépp loo xam ne lii booy ubbi moom ngay jiital, daraa ngi ci. Ndax kat mbokk yi, nañu bàyyi xel ne néeg de boo ñëwee ba ko ubbi te gisoo caabi ji, doo ko ubbi. Caabi ji mooy aoudu billahi min asheytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Ñu bàyyi ci xel. Kon boog di ko def 66, bu ci nekk nga def ko 66, ba pare nga teg ci bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ard wala fi sama wa huwa samiun alim. Nga di ko def 66. Yi ñuy bëggalem benn bu ci nekk solo ngi ci dunduk doomu aadama, ñi bàyyi ko xel te teewlu ko bu baax. Gis nga, soo amee doom nga war ko nàmpal te bëggoo seytaane dugg ci, ndax seytaane mi ngi commencé di dugg ci nit ca weenu yaayam ba muy nàmp. Mën na cee laxasu def ci ay mbir boppam. Nga bañ seytaane laxasu ci, da ngay jël sa ween balaa liir bi di nàmp, nga jàng ci 66 aoudu billahi min asheytaan rajim, jàngaat ci bismillahi arrahmani arrahim 66, waaye nga jàngaat ci it ba tey bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiun alim 66. Nga door a nàmpal sa doom. Mbokk mi, loolu day soo ko defee def nga protection bu rëy ci sa doom. Commencé ko ci weenu muy nàmp, ndax ween muy nàmp boobu muy meew moomu mooy dugg ci biir yaramam, muy protection bu rëy ci xale bi. Xale bi dina màgg fu mu mën a nekk, Yàlla teg loxo, Yàlla dina ko sàmm, aar ko, fitnay àdduna du ko arrivé, jafe-jafey àdduna du ko dal, tolof tolofi àdduna du ko dal, ba muy màgg ba fa toll fu mu war a toll. Ngeen bàyyi ci xel.
Kon protection bu rëy baa ngi noonu, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo ci xale bi nga xam ne bi tout tànk la, nga bëgg ko aar. Li ngay aar bi fi nga koy jëkk commencé mooy ñetti kii nàmpal, mu jàng ko ci weenam, muy bu jëkk bi. Ñetti solo yi mu am nag lañ leen di indil, benn bu ci nekk ñu bàyyi ci xel. Deuxième solo bi mooy su la Yàlla mayee bagage yu bees yoo xam ne mosoo ko jëfandikoo, nga bëgg Yàlla barkeel ko, jàng ci aouzu billahi min asheytaan arrajim 66, bismillahi arrahmani arrahim 66, bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiun alim. Soo jëndee oto bu bees, baax na ci. Bagage yu bees baax na ci. Xale boo xam ne bi it day door a dugg école, war a jàng te jàngeegul, jàppal boppam, nga jublu penku, nga jàng ci bopp xale bi aoudu billahi min asheytaan arrajim 66, bismillahi arrahmani arrahim 66, bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiun alim. Nga jàng ko 66 ci bopp xale bi. Buy jàngi école, Yàlla sàmm ko. Su duggee école, Yàlla sàmm ko. Su toogee ci bangu école bi, Yàlla sàmm ko. Su génnee récréation di dox, Yàlla sàmm ko. Su wàccee midi war a ñibbisi ci kër gi, Yàlla sàmm ko. Su ñibbisee añ ba pare war a gont ji, Yàlla sàmm ko. Su gonto ba pare war a ñibbisi fanaan si, Yàlla sàmm ko. Kon mbokk mi, lu am solo ngi noonu, ñu bàyyi ci xel. Bi ci tegu nag mooy ñu bàyyi ci xel, su la Yàlla mayee bérébu liggéeyukaay bu baax, nga bëgg Yàlla barkeel ko, Yàlla def ci jàmm, may la ci xéewal, balaa nga ciy dugg, balaa nga ko commencé, jiital ci li ñuy bëgg a wax, muy aoudu billahi min asheytaan arrajim 66, bismillahi arrahmani arrahim 66, bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru ma ismihi shay'un fi l ard wala fi sama wa huwa samiun alim 66. Daf ciy baax la liggéey boobu nga am, Yàlla dina ko barkeel, may la ci ndam, sàmmal la ko, li nga ci bëgg yépp Yàlla yombalal la ko. Bu dee ay grade di nga ko ci am, bu dee yokkute di nga ko ci am, bu dee ndam lu rëy nga ci bëgg it, Yàlla dina la ko may. Ala kulli xaal, muy lu am solo. Beneen bi ci tegu nag, nga xam ni mooy bi gën a am solo, ñu bàyyi ci xel. Bari aana kuy tëdd guddi naan laa damay gis yu yéeme yu ñaaw, damay tiit guddi, damay yuuxu guddi, damay tëdd ba guddi may yuuxu. Ñii naan damay tëdd ba guddi ma tiit ci kaw lal bi jóg. Ñii naan la dafa mel ni dafa am lu may xoj di ma bës ci kaw lal bi, te xaw ma nu may def ba tàggoog moom. Yenn saa yi ku lay wax ne dañu am loolu ñuy tuddee mbës masaan, nga xam ni mën na laa bës ci lal bi ba boo bëggee jóg, boo feqoo du tax nga jóg, mu jóg ay yooxu nga ciy teg pour mën a jóg. Loolu yëpp boo ko bëggee Yàlla teggil la ko, bul tëdd mukk te jàng loolu yi ñuy bëgg a wax. Balaa ngaa tëdd, boo yéegee sa kaw lal tëdd nag, bi ci gën, mbokk mi, moom lañ leen di wax, tëdd bi ci gën te gën ci nga jiital ko booy tëdd, loola ca fekk baax na, waaye jiitalal loolu. Nit buy tëdd na jiital njaaxaanaay. Tëdd njaaxaanaay mooy li gën. Soo ko jiitalee, allahu alam, bu la nelaw kafe nga wëlbatiku it wàññiwul dara, waaye jiitalal njaaxaanaay. Nga jiital njaaxaanaay nag, door a jàng aoudu billahi min asheytaani arrajim 66. Ba pare nga teg ci bismillahi arrahmani arrahim 66. Ba pare nag nga door ci teg bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadur maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiun alim 66. Gis nga mbokk mi, bismillahi arrahmani arrahim, lu ngeen ci xamul moo ci ne. Bismillahi arrahmani arrahim bombe atomique la, wala raw na sax bombe atomique, ndax ci la ngelaw li di dawe, moom bismillahi arrahmani arrahim. Ci la njanaaw yi di naawe, moom bismillahi arrahmani arrahim. Ci la géej gi di yëngatoo, moom bismillahi rahmaani rahim. Ci la jën yi di déplacé woo ci biir géej gi nu mu leen neexee, mooy bismillahi rahmaani rahim. Ci la nit di doxee ci kaw suuf te du daanu, du dëng, doxam jub, muy dem di wax di déggante, lépp mi ngi amee ci bismillahi rahmaani rahim. Ci la guddi yi di doxee, ci la bëccëg yi di doxee, ci la jant di fenkee, ci la weer di ñëwee. Mbokk yi, ci la tàngaay di ñëwee, waaye ci la sedd di doxe. Yépp moteur bu rëy boobu ki koy doxal, moteur bu rëy boobu nga xam ne moo yor lépp di doxal loolu yépp, mooy bismillahi arrahmani arrahim. Lilladina yaarifuuna qimata bismillahi arrahmani arrahim, ci ñi nga xam ne wa ala kulli xaal xam nañu lan mooy bismillahi arrahmani arrahim. Fiihi ismullahi al azami al kabir al akbar aljalil al ajalli alladi man daa bihi ajaba wa man saala bihi ata. Mbokk mi, mbir maa ngoog, bombe atomique bu rëy baa ngoog, nañ ci bàyyi xel. Bu ñu xamoon, walaw araf naa, donte xam nañu maa fi bismillahi arrahmani arrahim, lii Yàlla dëxëñ ci bismillahi rahmaani rahim, dinañ ko xoolaat bu baax. Kon mbokk yi, bismillahi rahmaani rahim ngoog, lépp luy dox ci moom lay doxee. Li Yàlla bind yépp ci bismillahi rahmaani rahim lay doxee. Muy jamono ji ci lay doxee, doomu aadama yi ci la ñuy doxee, bëccëg ak guddi ci lay dox, weer ak jant ci lay dox, lëndëm ak leer ci lay dox. Kullama xalaqa Allahu, lépp lu Yàlla bind, yamshi bi bismillahi arrahmani arrahim, mi ngi doxee ci bismillahi arrahmani arrahim. Mooy moteur bu mag bi, mbokk yi, ñu bàyyi ci xel. Kon mbir maa ngoog, wa ala kulli xaal, ndekete bari aana lu dara di tuuti fekk lu rëy la. Buñ koy xoolee ci ni mu yombee ci tudd gi, xool ko ci ni mu yombee ci waxin wi, xool ko ni mu yombee ci niñ ko mane, dañuy juum. Mbokk mi, ku jàpp bismillahi rahmaani rahim ci woyof gi, jàppe ko ci yomb gi, yomb tudd gi, jàpp ko ci mokkal naa ko nu ma neex laa koy waxee, juum ngeen, ndax mbir yi tëddeewul noonu. Ñu ngi yor loo xam ne lii walaw araf naahu, buñ ko xamoon moom bismillahi rahmaani rahim, daañu ko jàpp sunuy fukki loxo, mbokk yi, ndax yi li ci Yàlla dëxëñ ak a doy waar. Waaye dañ koy tënk rek, ndax al ishaara takfi li man aqala, junj daal doy na borom xel. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel. Kunna nukarriruhu, dañ ko doon baamtu rek. Lilladina yuriduuna zalika kaanu yatlubuuna zalika, ñi nga xam ne dañ doon ñaan bu ñu ñëwee, ala kulli xaal ñu baamtu ko, ñu bàyyi ci xel. Kon bismillahi rahmaani rahim a ngoog, ak li ci Yàlla dëxañ yëpp. Axaata haada al aalam sharqan wa garban, moo peeg àdduna yëpp, lépp ci moom lay doxee. Lu yëngatu la nekk ci bismillahi rahmaani rahim lay yëngatoo. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Fiihi ismullahi al azami al kabir al akbar aljalil al ajal alladi man daa bihi ajaaba wa man saala bihi ata. Nañ ci bàyyi xel, muy lu am solo lool. Dañuy tënk rek pour nit ñi xam lan mooy bismillahi arrahmani arrahim fi l xaqiqati, ñu bàyyi ko xel bu baax. Bari aana nag lu nit di dox, mbokk mi, di xool te du gis dara, waaye ba nit a ngi toog, doxul, demul, xoolul, gëmm di gis lu sori. Nañ ci bàyyi xel. Al ishaara takfi li man aqala, junj rek, mbokk mi, doy na borom xel. Kon mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel. Ñu dellusiwaat kal aadati, comme niñ koy defee saa su ne ci waxtu wi, fas yéene leen baamtul liñ fi waxoon. Te saa yu ñëwee, mbokk yi, dañuy bëgg ñu baamtu ko, ndax baamtu bi daal am na solo ci ñoom ala kulli xaal, ndax ñu ko fàtte woon fàttaliku ko, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, fàttalil ndax fàttali dafa baax ci jullit ñi. Kon waxoon nañ leen ne leen saa yu ñu ñëwee daañu ko fàttali jullit ñi.
Ñaari mbir a ngi nii nag ba ñett mënuñu ko bañ a fàttali jullit ñi, ndax dañuy bëgg saa suñu ñëwee ñu fàttali leen ko. Bi ci jëkk mooy ayatul kursi bi ñu fi waxoon, wax leen ne leen wa fi ayatul kursi manfaatun azima fi xayaatil insaan. Gis nga ayatul kursi xéewalu kese la. Ñu baamtuwaat ko ndax jullit ñi dañuy ñaan saa suñ ñëwee ñu baamtu ko, ñu bañ koo fàtte, ñu ko fàtte woon di ko fàttaliku. Muy allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayyum laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Gis nga mooy bi nga xam ne bi boo ko liggéeyee 555 bésu alxames ci guddi, lu tollook muddata 15 ayyaam, nga def ko 15 fan, dina génne ñaari mbir ci nit. Bi ci jëkk mooy tayal ci jaamu Yàlla, tayal ci liggéey, tayal ci doxal say mbir, ak it li tubaab di tuddee stress. Ñit ñaar yi yëpp benn bu ci nekk lii ñuy bëgg a wax boo koy liggéey da koy dindi ci dunduk doomu aadama. Ndax bari aana ku bëgg a jóg jaam borom mu mel ni dafa am lu ko téye, mu tayal, yaram wa du nangu, wala stress bari ci moom, mu bëgg Yàlla génne ko, ni liggéey allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayyum laa taaxusuhu sinatun wala nawm 555 alxames ci guddi. Beneen bi ci tegu mooy lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Gis nga nit sooy yëwtu lu kawe, bëgg lu kawe lu mel ni yokkute ak yeneen ci topp ci sa liggéey wala sa daraja wala yokkute bu mu mën ni doon, de liggéey lahu ma fi samawati wa ma fi l ard bésu samedi ci adadu 909, nga def ko samedi ci guddi, muy lu jara bàyyi xel. Beneen bi ci tegu muy man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum 313. Soo koy def bésu àllarba ci guddi, koo jëflanteel du la wor, kenn du la xoole bët bu ñaaw, mbañeel du am sa diggante ak nit ñi. Ñu baamtu ko, ñu bàyyi ci xel, koo jëflanteel du la wor, kenn du la xool bët bu ñaaw, mbañeel du am sa diggante ak nit ñi. Muy man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi ya'lam ma bayna aydihim wa ma xalfahum 313 bésu àllarba ci guddi. Beneen bi ci tegu mooy wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Gis nga kuy fàtte fàtte bu bari, loo dugg fàtte ko, loo sumb fàtte ko, loo bëgg a def fàtte ko, ba pare muy lu la jaaxal lool. Ku koy farataal di jëfandikoo daal mooy wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa, nga di ko def 606, fàtte dina dañ ci yow. Waaye beneen nit mbir dina Yàlla dina la ko teggil, mooy feebar boobu ñu tuddee feebaru Alzheimer, Yàlla dina la ci dimbali ba mu tegg ko ci yow. Nga di ko def altine ci guddi lu tolloog 9 fan, tisaata ayyaam, muy 9 fan. Bu ko defee nga ñëwaat ci wasia kursiyuhu samawati wal ard, nga moom yaa ngi koy def 666, lu tolloog weeru lëmm. Sa kër du gent, du ñàkk wërsëg, nit ñi dinañ fa teew. Su neexee daañu ñëw, bu naqaree dinañ ñëw, su mettee daañu ñëw, su neexee dinañ ñëw, muy guddi daañu ñëw, muy bëccëg dinañ ñëw. Su fa bànneex amee ñu ñëw, su naqar amee ñu ñëw, su lu neex amee lu ñëw, su safaan amee it ñu ñëw. Waaye it wa ala kulli xaal kër ga du gent te du ñàkk. Nañ ci bàyyi xel mooy wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Ñu bàyyi ci xel bu baax, muy lu am solo. Bi ci mujj nag mbokk mi nañ ci bàyyi xel mooy it feebaru yaram bu la xasee ba dugg, su génnee dootul dugg, te boo koy jëfandikoo bu naroon na ñëw du am place muy toog, muy lu am solo. Nañ ci bàyyi xel, feebar ba xase dugg bu génnee dootul dugg, waaye it bu ñëwoon ba war a dugg du am place bu mu jaar. Muy wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim ci nombre 1000 fois Muddata 15 ayyaam, 15 fan, muy bisa aljuma ci guddi. Mbokk mi, ayatul kursi ngoog ak i njëriñam. Wa fi zalika manfaatun azima fi xayaati l insaan, xéewalu kese la ayatul kursi yi ëmb. Waaye beneen bi nga xam ne moom lañ leen waxoon ne leen ku ci sax, mbokk mi, bés booy génn àdduna, weñ du ci bokk, weñ doo daanu ci weñ, doo gaañu ci weñ, du ci accident oto, accident bateau, tàkk-tàkk safara, lakk gu metti. Yàlla dina la sàmm it ci fitna yi. Booy dugg bato jàng ko, di nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Sooy dugg avion jàng ko, di nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Sooy liggéey ci courant jàng ko, di nga ci liggéey ba génn ci jàmm rek nga ci am. Sooy liggéey ci weñ it jàng ko, di nga liggéey ci weñ ba weñ jeex te doo ci gaañu. Kooku mooy kan ci nombre 777? Kooku mooy kan? Kooku mooy bismillahi arrahmani arrahim, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminin raufur rahim, fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. 777, mbokk mi, lii ñi ci tudd yëpp de, benn bu ci nekk Yàlla dina la ci sàmm, suturaal la ci, dimbali la ci ba nga di ko dégg waaye doo ko gis. Muy lu am solo lool, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi nga xam ni moom lañ ci tegaat rek, ñu balaa ñuy sori incha allahu, muy liñ fi waxoon te ñu di ko fàttaliku, te mbokk yi di ñaan yi ñu baamtu ko tuuti balaa ñuy jàll. Muy lu am solo lool. Muy waxoon nañ leen ne mbokk yi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dafa am solo lool ci dunduk doomu aadama. Gis nga, sooy réew la jigéen te bëgg Yàlla may la ci ndam, su dee yow ko jigéen ak ku mu manti doon, balaa nga sol sa blouse, sol say gants ak ya cay ànd yëpp pour réew la jigéen, jiitalal jublul penku, nga jàng iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Nga jàng ko, mbokk mi, ci 999. Loo teg sa loxo Yàlla barkel ko, koo réewle mu mucc ci jàmm ak salaam, kenn du am benn xat-xat, ndax foo teg sa loxo Yàlla dina la yebal ay gaa yu lay dimbali ci liggéey bi, du sooxe, du am benn jafe-jafe. Soo dee gasteen bëgg Yàlla may la ci ndam bu gaaw te doo xam fu ndox mi génne, soo dee gasteen, balaa nga def dara, tooyalal ndox ci suuf. Soo tooyalee ndox ci suuf, nga sotti ko ci suuf si, nga jublu penku, mbokk mi, nga jàng 999 iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba pare nga sotti ko ci biir teen bi, door a commencé gas. Doo sori lool, ndox fekk la fa. Nga xam ne rek ndekete iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in rek mooy li wóor. Iyyaka yow rabbu samawati wal ard, yow rek na'budu la ñuy jaamu, wa iyyaka yow rabbu samawati wal ard, yow rek nasta'inu la ñuy dimbandikoo. Amuñu dimbalkat, amuñu ku ñuy jaamu ku la way ku la mooy yow rabbu samawati wal ard. Ñaar yooyu de, boo ko defee, Yàlla ne lii de maa ko moom, sama alal la, bokkuma ko kenn, ndax sama jaam bi wéetal na ma wéet goo xam ne gi nee na ma daal du jaamu kenn ku dul man, nee na ma it du dimbandikoo kenn ku dul man. Comme que nag man lay jaamu te yaakaarul kenn ku dul man, man Yàlla duma tas yaakaar. Muy iyaaka yow Yàlla naabudu la ñuy jaamu yow rek, waaye wa iyaaka yow dong yaa rabbi nastainu la ñuy dimbandikoo. Muy 999. Waaye yemul foofu, mbokk mi, sooy dawal avion, nekk aviateur, te bëgg nga saa yoo defee sa voyage Yàlla may la ci ndam, jiitalal 999 iyaaka naabudu Wa iyyaka nasta'in balaa nga départ. Soo yoree usine di ko lijjanti, di ko doxal te bëgg Yàlla defal la ci sutura, wala ngay liggéey ci safara bañ mu am benn jafe-jafe, jiitalal mbokk mi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gis nga muy lu am solo lool. Iyyaka na'budu nag wa iyyaka nasta'in, li ci nekk dafa bari. Yàllaay kese ngi ci, tawxiid kese ngi ci biir iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waaye joxoñ boo xam ne bi kenn rek moo ko moom, muy borom iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in rek moo ko moom. Kon mbokk mi, li nekk ci biir bari na, kon nañ ci bàyyi xel ci adadu 999. Xam naa ne nag mbokk yi duñu sori, ndax dañ leen di bàyyi léegi ak ki leen di defal brève yi, sunu xarit, sunu kóllëre, mu ñëw léegi moom Jo Maron, mooy ànd ak yéen defal leen brève yi. Bu ñu paree ci brève yi nag, ñu ñëwaat ak yéen, ànd ak yéen ala kulli xaal comme niñ koy daan defee ba benn waxtu incha allah. Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel, ngeen xam ni ñu ngi fas yéene ànd ak yéen di leen taxaw, ngeen ñuy taxaw, ndax yéen seeni yitte mooy sunu yitte, seeni soxla mooy sunu soxla, waaye seeni jafe-jafe ak seeni naqar mooy sunu naqar. Yàlla na Yàlla boole jafe-jafe yi ak naqar yëpp, fajal leen, fajal ñu bi jaahi nabil karim. Mbokk yi, kon ñu bàyyi leen ak sunu journaliste bi Jo Maron, mu ñëw ak leen yéen léegi ci brève yi, ñu door a ñëw incha allah àndaat ak yéen ci kanam tuuti.
RFM,
Radio Futurs Médias,
94 FM,
Dakar.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم
Dañuy dellusiwaat ak yéen incha allahu, fas yéene ànd ak yéen ala kulli xaal, di leen xamal ni wa ala kulli xaal réew mi sunum réew la, ñoo bokk naqar yi, bokk bànneex yi, bokk mbokk gi, bokk lépp. Sunum réew nag, jafe-jafe yi fi nekk ak ñaawteef yi, Yàlla ñu ko Yàlla teggil. Waaye du tee it ñi baamtuwaat, ndax wax nañ leen sànq ne leen fu waaye mën a ne ci àdduna, moo xam ci réew mi, moo xam ci bitim réew, ñu ngi lay ñaan nga def qul yaa ayyuhal kaafiruun 33 yoon. Waaye incha allahu dinañ leen wax qul yaa ayyuhal kaafiruun ban doole la am. Doole ji nekk ci qul yaa ayyuhal kaafiruun bari aana nit di jàng lu xam ne di xamul sax kàttan gi ci nekk. Qul yaa ayyuhal kaafiruun, mbokk mi, li ci Yàlla dëxañ bari na, waaye incha allahu daañu leen ko tënkal, wax leen tilka al quwa al azima allati tujad fi hadihi sura al karima al sharifa. Doole ji nekk ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. Gis nga ci misaal, nit su jëlee ay qul yaa ayyuhal kaafiruun jàng ko benn yoon, seytaane sol na dàllam, daldi waajal takk ay bagaasam. Nga jàng ko ñaari yoon, mu génne ay bagaasam teg ci buntu kër gi. Nga jàng ko ñetti yoon, mu wekku ay bagaasam. Balaa ngaa ñeenteel mu tegu ci yoon wi. Dëkk booba, mbedd mooma, waxtu wa, béréb ba, dootu ko fa fekkati. Feneen la koy fekk fuñ ko dul defee fudul foofu. Su ko defee day toxu dem ci beneen dëkk.
Waa dëkk boobu it boo amee koo xam ne kii kenn ci réew ma wala kenn ci dëkk ba wala ñaar wala ñett ña nga nekkaat ci xul yaa ayyuhal kaafiruun, nga dégg seytaane na man kat yaakaaroon ne mbir mi béréb sàngam rek la, waaye fekk naa ko beneen béréb, kon xaaral ma jóge fi dem seeti fuñ ko waxewul. Daal di toppaat yoonam, jël ay bagaasam, wàccaat ci beneen dëkk. Bu Yàlla defee mu fekk fa koo xam ne kii message bi agsi na ci moom, mu di ko jàng. Su wàccee rek tombeek ñooñu toll ci xul yaa ayyuhal kaafiruun, nga gis mu jëlaat ay bagaasam seeti beneen dëkk boo xam ne bi kenn du fa tudd xul yaa ayyuhal kaafiruun. Noonu la koy jàppoo mbokk mi ba sori, ba dem foo xam ne fii balaa moo dellusiwaat fi mu jóge woon dina yàgg. Su ko defee Yàlla indi jàmm, askan wi déggoo, musiba yi wàññeeku, xat-xat yi deñ, seytaane bi ñi laxasu bàyyi ñu, waaye musiba yi bari yeeg rey yeeg ñaawteef yépp mën a wàññeeku. Yàlla nag lu kenn dul gis moo koy gis, lu kenn xamul moo koy xam, lu kenn mënul moo ko mën. Kon mbokk mi, ñaawteef yu bari yi mu ngi koy gis te moom rek moo ci mën a indi saafara. Waaye waxoon nañ ne na ngeen moytu iblis, na ngeen moytu seytaane, seen noon bu mag la. Noon bi gën a rëy ci noon yi moom la. Lu ñaaw lu nekk bu amee ci kaw suuf moom la. Dinañ leen def loolu ngeen bëggul, di leen wax loolu ngeen warul wax, di leen yóbbu fu ngeen warta dem. Kon mbokk mi, seytaane moomu balaa ñu mu ñoo tënk di ñu doxloo ci ay waawam, nañ ko tënk ñun, génne ko dëkk bi, tënk ko, génne ko dëkk bi, topp ko rek di ko dàq muy daw, ñi di ko dàq muy daw ba génn dëkk bi. Liñ koy dàqe mooy lan? Mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduuna ma a'bud wala ana aabidu ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'bud lakum diinukum waliya diini ala kulli xaal. Muy lu am solo lool mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Moo tax ñu bëgg fu waay mën a ne ci àdduna, boo ko mënee nga jàng ko 33 yoon. Yàlla dina la ci aar, aar sa njaboot, aar sa kër, aar sa environnement. Lépp luy yàq du agsi ci yow, lépp luy lore du agsi ci yow. Kon mbokk mi, ñun ñëpp buñ ko bokkee jàng, loraange yi nar a am yëpp Yàlla dàqal ñu ko, tënkal ñu yàqkat bu rëy boobu, def ko te musiba bu rëy boobu muy seytaane. Suñu ko Yàlla tënkalee rek mbokk mi, dund gi dina neex, déggoo dina am, yërëmante dina am, dimbalante dina am, waaye jàppalante li wajhillaahil karim it ala kulli xaal dina am. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Bari aana lu nit def loo xam ne lii boo ko laajee du la wax sabab bi, amaana sax xamul lu tax mu def ko. Fekk na am na lu ñu ëpp doole li ñu koy def loo te mënuñu xam lu mu doon. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, dañ ko doon baamtu rek pour jullit ñi fu waaye mën a ne nga di ko def. Ndax kat seytaane ay waxu kese du ko tënk, ay jóge fi mu jóg fi du ko fi jële. Li ko fi mën a jële rek dàq ko, tënk ko, mu daw sëriñu, muy qul yaa ayyuhal kaafiruun. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel fu waay mën a ne. Ñu ngi lay ñaan rek nga jàng ko 33 yoon, ndax Yàlla wàccewaat xéewal ak jàmm ci sunum réew, tënkal ñu yàqkat bu rëy boobu muy seytaane, dàqal ñu ko ba mu sori ñu. Su ko defee jàmm dellusiwaat ci réew mi, dund gi nekk dund ànd ak dal. Ndax kat mbokk mi, nit dund lu mu neex neex neex, su àndal ak xel mu dal dootul neex. Xel mu dal daal mooy dund gu neex. Sooy tëdd sa xel dal, sooy dox sa xel dal, sooy dem sa xel dal, booy ñëw sa xel dal. Xel mu dal moomu nag mbokk mi, Yàlla rek moo ñu ko mën a defal ci sunum réew mi. Jullit nag su xëyee di daw lu mu dundale ay njabootam, lu mu faje ay aajom, ba ci booleeg ñàkk xel mu dal day metti. Kon mbokk mi, nañu Yàlla defal ñett yépp, fajal ñu suñuy aajoy biir ak suñuy aajoy biti. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz, muy lu yomb lool ci rabbu samawati wal ardi. Kon mbokk yi, ay julliti kese bu ñu tasee te déggoowuñu, am na lu tax. Ay julliti kese bu ñu dajee benn béréb te mënuñu déggoo, am na lu tax. Ay julliti kese bu ñu dajee ci benn béréb seeni kàddu mënta ànd nekk benn, am na lu tax. Ay jullitu kese bu ñu tasee benn béréb, ku nekk di am nooy bët booy xoolee sa morom muy bët bu ñaaw, am na lu tax. Ay jullitu kese it bu ñu tasee benn béréb te koo wax déggool ak sa moroom du ko nangu, jubool ak sa moroom du ko nangu, jëflenteel ak sa moroom mi du ko nangu. Lay tax sunu xol yi bañante sunu biir, lay tax sunu xel yi duñu déggoo sunu biir, lay tax ba kenn mënta jubóog sa moroom ci sunu biir. Am na lu xew mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Loolu xew nag luumu ak lan mooy sabab bi? Sabab bi du lenn lu dul rek seytaan, muy seytaane mooy dugg suñu biir, di jaxase suñuy xel, di jaxase suñuy xol, di indi musiba yi, di ko jaarale ci nit ñi, ñuy wax lu ñaaw, di def lu ñaaw, di dox ci lu ñaaw. Te loolu yépp seytaane moo ñu ci yóbbu. Kon mbokk mi, su dul woon seytaane, kon jullit du xuloo ak moromam jullitam. Su dul woon seytaane, jullit du xeex ak moromam jullitam. Su dul woon seytaane it, jullit du bañante ak mbokkam jullitam, ndax jullit jullitay mbokkam, al muslim aqul muslim. Kon mbokk mi, ndegam ñun ñëpp ay mbokk lañu, mbokk lañu ci deret, mbokk ci diini lislaam, mbokk ci laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon war nañoo mën a neexoo, war nañoo mën a juboo, war nañu mën a déggoo ci kàddu, waaye war nañu mën a it ànd nekk benn. Ku nekk sa soxlaay moroom di sa soxla, sa soxlaay moroom di sa soxla, waaye sa naqaru moroom it di sa naqar, sa bànneexu moroom di sa bànneex. Lii mooy tax am réew jëm ca kanam. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel, ñu fas yéene tënk seytaane, téye ko, ñaawteefam yu bari yi muy def, Yàlla nootal ñu ko ba du ko dootu ko mën a defati. Muy qul yaa ayyuhal kaafiruun, ñu baamtu ko 33 yoon, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Mbir maa ngoog mbokk mi, muy lu am solo lool. Ñu xam ne nag wa ala kulli xaal, sunu maam yi jëkk yi de, yi nitu Yàlla yu baax yi fi jaar, al awliya wa saalihiin, la ñu yore woon réew mi, yore ko njaboot gi, yore ko askan wi, ba xiiroo du am, ŋaayoo du am. Ku nekk ka nga war a topp yaa ngi koy topp, ka nga war a àndal yaa ngi ànd ak moom ci ànd bëggan. La ko doon maye mooy dañ daan toog seen biir néeg rek, téye seen kurus, di ñaan rek te naan: yaa rabbi, yaa ilahi, laka umurana wa umura zurriyatina ya rab. Sunuy njaboot ñi ngi sa loxo, yow rabbu samawati wal ardi, jubalal ñu suñuy njaboot, teg leen ci siraatal mustaqim. Loolu mooy lan? Mooy la yonent sallallahu alayhi wa sallam digaloon jullit ñi, mooy addu'a silaaxul mu'min, ñaan daal mooy ngànnaay jullit. Loolu lax mag ñi xamoon, ba tax na seeni njaboot duñu xiiroo, duñu ŋaayoo, duñu def ñaawteef, duñu def lu bon. Li ñu xamoon rek ndeysaan mooy bay ci tool yi, ñibbi si nekk ci daara yi, liggéey, jaamu Yàlla, topp ndigalu kilifa yi. Loolu rek ci lañ doon dox guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. La leen ko mayoon nag mbokk yi, du xëccoo, du xiiroo, du ŋaayoo. La leen ko mayoon mooy rek ñaanu mag ñu baax ñi nga xam ne moom moo fi des ci réew mi, Muy seen ñaan yañ daan ñaan ba ñu nekk ci seeni biir nekk, ku ci nekk yor sa kurus te naan: Yàlla, dénk naa la sama njaboot gi, barke la la sama njaboot, teg leen ci siraatal mustaqim, dàqal leen seytaane, wëlbatil seeni xol ñi tegu ci siraatal mustaqiman. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog. Ñu leen di digal nag, di leen ñaax, ku ci amati njaboot, balaa nga tëdd ñaanalal say njaboot ndax Yàlla teg leen ci siraatal mustaqim. Boroom kër bu nekk, yoon def na balaa nga tëdd ñaanalal sa njaboot bu tuuti ba ak bu mag bi. Na nga wax ni: yow Yàlla, dénk naa la sama njaboot gi nga jox, tegal ma leen ci siraatal mustaqim. Yow lañu am, manit yow laa am. Tegal ma leen ci siraatal mustaqim, ñaan naa la bu ñu dëng, jubal leen ñu bëgg diine islaam, bëgg seeni mbokk, bëgg seeni wayjur, bëgg seeni rakk, bëgg seeni mag, te tegu ci siraatal mustaqim. Borom kër bu nekk, balaa nga tëdd guddi, war nga ñaanal say njaboot, ndax mag ñu jëkk ñi noonu lañ ko daan doxale. Moo taxit ñaan yu takkarnaase yooyu te bari, bu ko Yàlla nangoo, da ngay gis ni njaboot gi doone déet, doone bàyyil, doone toogal, doone bul dem, doone bul dikk. Ñëpp ku ci nekk li nga war a def di nga ko xam, li nga war a tegu di nga ko xam, te benn ñaawteef wala benn jëf ju ñaaw du ci am. Léegi nag ba ñu bàyyee ñaanal sunu njaboot, ci la li am am. Li am mooy lan? Mooy bés bu nekk mag di xuloo ak rakk, rakk di xuloo ak mag, wala mag di dogo ak rakk, rakk di dogo ak mag. Kilifa wax, xale ne déedéet, kaay toog ci kër gi, duma toog. Ñàkk déggoo am ci diggante waajur ak doom, ci diggante mag ak rakk, ci diggante kilifa ak njabootam. Kenn dootul déggoo ak kenn, kenn dootul déggal kenn. Njaboot gi duñu déggal mag ñi, mag ñi dootuñu jubóog gune yi. Su ko defee mbokk mi, loolu yëpp li koy indi rek mooy ñàkk di ñàkk ñaanal sunu njaboot. Nañ ci bàyyi xel. Jullit foo mën a nekk, bu la Yàlla dénkee njaboot, nga delloo ko ca la yonente waxoon rek: kullukum raain wa kullu raain mas'ulun an raiyatihi. Yéen ñëpp ay sàmm ngeen, ay sàmm bu nekk daañu la laaj noo sàmmee woon njaboot gi. Kon mbokk yi, nañ leen di ñaanal njaboot gi ala kulli xaal, guddi ak bëccëg, foo mën a nekk yow borom kër. Devoir bi la Yàlla teg ci njaboot gi du rek nga dundal leen, nekkul rek nga sàng leen, nekkul rek nga faj seen aajo. Loolu ci la bokk, dundal leen ci la bokk, sàng leen ci la bokk, taxawu leen ci la bokk, fajal leen seen aajo ci la bokk. Waaye it bi gën a mag te gën a mag mooy guddi gu nekk balaa nga tëdd, mbokk mi, ñaanal la sa njaboot, commencé ci gën a tuuti ba ci ki gën a mag, nga ñaan Yàlla kenn ku ci nekk Yàlla na ko Yàlla teg ci siraatal mustaqim, Yàlla bu ñu dëng, Yàlla bu ñu def njaaxum, Yàlla bu ñu def naka sadul noona, Yàlla na Yàlla def seeni xel seytaane du ca jiitu ba man leen. Yii ñaan la jullit kilifa gu nekk te nekk boroom kër, góorgóorlul nga ñaan nga ñaanal say njaboot, ndax kat ñun ñëpp bu ñu bokkee ñaanal sunu njaboot, Yàlla nangu ñaan yi, seytaane du am ci kenn yoon. Waaye seytaane bu ñëwee it, bunt bu mu fëgg dina fekk bunt ba tëj nga ko ci ay ñaan, ba fi mu war a àgg dootu fa àgg, doole ji ma waroon am ci xale bi dootu ko am, ndax say ñaan jiitu na ko. Nañ ci bàyyi xel. Jullit dafa war guddi gu nekk balaa muy tëdd mu jël njabootam dénk ko rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara. Yàlla teel la ko, jubal leen, dalal seeni xel, yar leen tarbiyatan xasanatan, muy yar gu am solo. Ndax yaruk alquran du bant bu ñuy dóore, du kàddu gu ñuy wax, leer la guy dugg ci sa xol, nga jub te kenn du leen jubal, nga tegu ci yoon te kenn du leen teguwul ci yoon. La lay teg ci yoon leer la goo xam ne gi kenn du la ne foo jëm, kenn du la ne nii la, kenn du la naa la, waaye ñëpp dinañ xam ne diw daal ku.
Tegu ci siraatal mustaqim la, ndax loolu leer la bu Yàlla di def ci nit ala kulli xaal. Ñu bàyyi ci xel, mbokk mi, muy lu am solo. Waaye balaa ñuy sori, dañuy fas yéene ànd ak yéen. Balaa ñuy ñëw fi ñu war a toll ak yéen, dañuy ubbi téléphone yi rek, mbokk mi, fas yéene ànd ak yéen, ndax ñàkkul ñu nekk ci ligne bi dañuy xaar, bëgg ànd ak ñun kalaadati fi kulli yawmil xamis. Ñu fas yéene ànd ak suñu technicien. Ñu fas yéene ànd ak suñu technicien, ànd ak yéen ubbi téléphone yi, incha Allahu. Lu waay bëgg a laaj, bëgg ànd ak ñun, bëgg ko jottali, ala kulli xaal ngeen mën a ànd ak ñun ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Nahnu fi intizarikum kal aadati bi haadayn arraqmayn ida tasaltum bina xaalan, insha Allah. Ñu jekki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun léegi ci kanam, ligne bi xaw a jafe rek, waaye dina ñëw. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi doon ziar, sëñ bi.
Alhamdulilah.
Man de, sëñ bi, ma soxla woon sa numéro.
Waaw, teel ligne bi léegi ñu jox la ko, incha Allah.
Waaw.
Soobee Yàlla.
Waaw, incha Allah, maa ngi koy déglu.
Baax na, incha Allah. هكذا نحن ما زلنا في انتظاركم كالعادة بدقة وسرور بهذين الرقمين حالا. إذا اتصلتم بنا إن شاء الله ستجدوننا حاضرا في إذاعة RFM 88 628 14 14، wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Ngeen mën a ànd ak ñun ci ñaari numéro yooyu léegi xaalan. Ñu di leen bàyyi xel ala kulli xaal ci ñaari numéro yooyu léegi, mbokk yi. Su ko defee ñi ñëw fi ñu toll woon rek, ànd ak yéen kalaadati, xaarande askan wi ci numéro yooyu, door a ñëw incha Allah comme niñ ko daan defee. Am na ko nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bi, naka yitte yi?
Alhamdulilah.
Ci bi laa bëggoon a laajte mooy boo yoree bagage yu bees yi, bismillahi lazi laa yadurru fi indi. Waaw, boobu laa bëggoon a leer laaj sama.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Waaw, waaw, incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. سنأتي بذلك حالا إن شاء الله. وحتى الآن ما زلنا في انتظاركم كالعادة بهذين الرقمين حالا إن شاء الله. Ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo, allo. Waaw, dina àndaat ak ñun 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Papa, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla Yàlla Nangu ziyaar, alhamdulilah.
Damay leb tur bi nag.
Waaw.
Waaw, man daal dama géntoon bërki démb, war naa def 3 fan. Dama gént ma mel ni ku yéeg ci benn immeuble.
Waaw, dinañu ñëwaat, xam naa, waaye gént gi, gént bi altine la ak suba incha Allah. Tey ñu ngi ci manaafi alquran al azim, les vertus du Coran, ñi bàyyi ci xel ala kulli xaal.
Ah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, tonton.
Naam, ñu ngi lay Njaay, Njaay, Njaay.
Njaay la. Waaw, sa numéro laa soxla woon, xaaral ma jël big bi gaaw.
Waaw, jëlal bi.
Maa ngi boobu yëpp maa ngi bëgg a dugg, yal na la Yàlla fay.
Amin ya rabbi, amin.
Wallaay, man sa kër sax laa bëgg a ñëw.
Wallaay, dëgg la, dëgg la.
Wallaay.
Incha Allah.
Wallaay, ba xaaral ma jël ko gaaw, nga baal ma.
Waaw, jëlal, ñu jox la ko incha Allah. Ki ci ligne bi mu ngi lay jox numéro bi léegi xaalan incha Allah. Wa ma zilna xata al aana fi intizaarikum kal aadati bi diqqatin wa surur. Iza ittasaltum bina bi haadayn arraqmayn xaalan incha Allah, 88 628 14 14 wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Ñu ngi leen di xaar ci ñaari numéro yooyu xaalan incha Allah. Ñu njëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, oui.
Allo.
Waaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, ñu ngi fi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amin ya rabbi, amin.
Bon, man dama bëggoon ñu dellu si bismillahi rahmaani rahim quoi. Ci wàllum ibbeeku wërsëg quoi.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw. Bismillahi rahmaani rahim.
Maanaam daal.
Waaw, xam naa ligne bi bari xat-xat rek, waaye dinañ ci ñëw ci xéewal yi Yàlla def ci bismillahi rahmaani. Jëkk ci ligne bi, salaamaaleykum, allo.
Allo, oui.
Waaw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Allo. Waaw, ñu ngi leen di xaar ci numéro yooyu xaalan, incha Allah. Yumkinukum an tattasiluna xaalan 88 628 14 14. Salaamaaleykum, allo, allo, allo. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti. Ba léegi ñu ngi leen di bàyyi xel ba tey, ñu dellusiwaat fi ñu toll woon, xaarandi askan wi ci numéro yooyu. Ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, kon ñu ñëw fi ñu toll woon léegi rek ci fi mbokk mi yónnee di ko laaj. Ala kulli xaal, bëgg ñu indil ko ci ay leeral ci bismillahi arrahmani arrahim wa ma fi bismillahi arrahmani arrahim min al manafia. Ñu bàyyi xel ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo.
Allo.
Waaw, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi. Si goɗɗo taƴitila.
Waaw. Waaw, bu ñu wootee rek ñu bañ a déglu rajo bi, wàññi rajo bu baax ndax déggante bi gën a neex, mooy tax ñu mën a déggante bu baax. Ala kulli xaal, 88 628 14 14, ñi bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, doo wàññi rajo bi ñu déggante bu baax.
Waaw, wàññi naa, wàññi naa.
Waaw, ñu ngi fi sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka liggéey bi?
Jàmm rek.
Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin yaa rabbi, amin.
Ah, sa numéro bi la soxla, papa.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko, teel ligne bi rek.
Waaw.
Incha Allah. Hakaza ala kulli xaal nahnu wa nashkurukum gaayat alshukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawm alxamis fi izaati RFM 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Yumkinukum an tattasiluna xaalan insha allahu bi haadayn arraqmayni. Ñu bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay ziara.
Waaw tonton, maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah, bismillah.
Waaw, chaque jour dama lay déglu.
Dëgg la, ndeysaan.
Voilà, man balaa sant.
Ba na ngeen def?
Ça va, alhamdulilah. En fait dama bëggoon am sa numéro si possible.
Waaw, jëlal, xaaral, bul coupé, léegi ñu jox la ko, dégg nga.
D'accord, merci beaucoup.
Incha Allah, jërëjëf. Ñu bàyyi xel ci ligne bi comme niñ ko doon waxee sànq rek. Ñu fas yéene ko baamtuwaat ala kulli xaal, muy aoudu billahi min alsheytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk mi, ñu jël ki ci ligne bi te ñëw bàyyi ci xel door a ñëw ci loolu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah, masha Allah.
Alhamdulilah.
Maa ngi tudd Abbas Diallo.
Abbas Diallo.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar, Diallo.
Di la ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Dama bëgg rek ñu di baam.
Waaw, xam naa ni dina ñëwaat léegi, ligne bi bari jafe-jafe rek, waaye ba léegi ñu ngi leen di bàyyi xel ala kulli xaal ci ñaari numéro yi ñu tudd léegi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, maa ngi nuyoo.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ba.
Alhamdulilah.
Sama jëkkër moo soxla woon sa numéro.
Waaw, bul téye ligne bi, léegi ñu jox la ko.
D'accord.
Incha Allah, jërëjëf. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. يمكنكم أن تتصلون حالا بهذين الرقمين إن شاء الله. ما زلنا نشكركم غاية الشكر لحسن متابعتكم معنا في كل يوم الخميس. Ñu leen di bàyyi xel, ngeen di ñu bàyyi xel ci alxamis bu jot ci waxtu yi. Mbokk yi, ñu baamtuwaat ko, mi ngi noonu: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 66, bismillahi arrahmani arrahim. Ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Sa numéro laa soxla woon balaa crédit bi di jeex.
Waaw, jël teel, léegi ñu jox la ko incha Allah.
D'accord.
Jërëjëf. Mi ngi noonu: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 66, bismillahi arrahmani arrahim 66, nga teg ci bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ard wala fi sama wa huwa samiun alim 66. Mbokk mi, mi ngi noonu, dafa baax ci fànn yu bari, ndax bariyaana ñun jullit ñu war a xam ne ala kulli xaal sunu xarit seen xarit, sunu kóllëre seen kóllëre mooy Alquranul Karim. Ñi bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo. Waaw, doo wàññi rajo bi tuuti, ñi gën a déggante bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa ustaaz. Baba.
Bismillah.
Papa Diop moo lay nuyu.
Papa Diop, ñu ngi lay ziara, Diop.
Yaa ustaaz, ñu ngi lay ñaanal.
Dëgg la.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin ya rabbal alamin, Diop.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin ya ilahi, Diop.
Wallahi lazim, ñu kontaan nañu, bëgg nañu.
Wallaay dëgg la, ñoo ko bokk.
Wallahi lazim.
Wallaay.
Ñëpp kontaan nañu, bëgg nañu.
Dëgg la.
Yal na la fi Yàlla bàyyi.
Amiin bi jaahi nabil karim.
Yal na la fi Yàlla bàyyi, nga gën di mën a jox nit ñi lu ñu mën di jëfandikoo.
Amiin ya rabbal alamin.
Jërëjëf, jërëjëf yaa ustaaz. Mën naa am sa numéro?
Waaw, mën na nekk, teel ligne bi, léegi ñu jox la ko incha Allah.
Jërëjëf baax.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Diop, Diop, ñoo ko bokk.
Jërëjëf.
Jërëjëf, incha Allah. Mbir maa ngi noonu: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, bismillahi arrahmani arrahim. Bu njëkk bi moom ngay def 66, mooy أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, bismillahi arrahmani arrahim 66. Ñetteel bi mooy bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ard wala fi sama wa huwa samiun alim 66. Gis nga mbokk mi, ñetti ñetti yu am solo la. Waxoon nañ leen ne leen su ngeen amee njaboot, ngeen am tu tànk, balaa muy nàmp, jàng leen lii bu ci nekk 66 ci weenu yaayam, ndax Yàlla dina ko dimbali mu nàmpal xale bi, te seytaane du am ci xale bi yoon, du am ci soowu yaay ji yoon, ak leneen ak leneen. Nañ ci bàyyi xel. Ñu yëkk, ñu jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Taala wa barakaatuhu. Suma doomu baay. Maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di la wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man alxames bi passé, maa tegale woon ay aaya yu ma sama kilifa joxoon.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla def mu jóge fi nag. Te jotuma leeral, te lu ma xamal leeralal ma ko.
Dëgg la.
Waaw, te nag ay comme xaw na bari tuuti.
Waaw, guddaay bi.
Te nit ñi bari na. Dama xamul ban bés la ñu mën a am jot. Nga kiiwal ma ko rek. Benn par benn, ndax bëgguma pénaliser ñi topp ci man.
Dëgg la, da ngay jël numéro bi.
Mooy alif lam mim bi, allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, shahidallahu annahu bi, yow mën nga ko.
Xam naa ko.
Waaw, xam nga ko.
Waaw, léegi da ngay jël numéro bi, bu ñu weesoo après nga woo ma, jël bi nga ko fay, ma leeralal la ko benn par benn incha Allah.
Damay jël sa numéro.
Waaw, boo jëlee numéro bi nga woo ma, ma leeralal ko benn par benn.
Kañ laa lay mën a woo?
À partir de samedi, dimanche, altine, fa ma wooyee rek incha allah dinañ ci jokkoo incha allah.
Incha allahu. Jërëjëf Bapulo.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Ndax soo ma ko bëggee tàggatal benn par benn Dañuy tardeel ñu ci gannaaw.
bari. Dëgg la, dëgg la, ci lu wér.
Bapulo.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Baax na.
Incha allah. Jërëjëf. Wa ala kulli xaal mi ngi noonu mbokk yi, mbir mi seen mbir la. Ala kulli xaal 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, ngeen mën a ànd ak ñun ci ñaari numéro yooyu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah, bismillah.
Est-ce que mën na ma am numéro bi?
Waaw, mën na nekk de, kii ci ligne bi dina la jox numéro bi léegi incha allah.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan, dëgg la, dëgg la, incha allah. Mbir maa ngi noonu mbokk mi, mu ñetti mbir yu am solo yooyu nga xam ne bu ala kulli xaal benn bu ci nekk ñu war ci mën a bàyyi xel, ndax li muy defal nit bari na. Soo jëndee bagage yu bees, jàng ko ci, waaye boo jëndee oto bu bees, jàng ko ci. Soo amee sa doom di ko yóbbu école, muy dugg école, nga bëgg Yàlla sàmm ko ci dem bi, dëkk bi, bu génne récréation, bu toggee ci classe ba, su wàccee midi, bu ñibbisi, bu ñëwee añ ba pare war a gontu ji ba muy jeex. Ñu bàyyi ci xel, ñu jékki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Papa, na nga def?
Ñu ngi fi sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Est-ce que mën na am sa numéro?
Waaw, mën na nekk, teel ligne bi ñu jox la ko léegi incha allah.
Walla, jërëjëf.
D'accord. Nit ki bu sañoon bu amee njabootam dugal ko école muy jàng, moo xam dugal ko alquran muy jàng, kilaahuma ala xaddi sawaay, benn la. Waaye lu am solo rek mooy xale bi daal bu demee bay jàngi, jàppal bopp xale bi nga jàng ci aoudu billahi min asheytaan arrajim 66, bismillahi arrahmani arrahim 66, bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi la yadur maa ismihi shay'un fi l ard wala fi lsama wa huwa samiun alim 66. Bu demee jàngi, Yàlla sàmm ko. Su duggee ci classe bi, Yàlla sàmm ko. Su génnee ci classe bi récréation, Yàlla sàmm ko. Su paree wàcc mi di ñibbisi, Yàlla sàmm ko. Ba muy gont ji, Yàlla sàmm ko. Mbokk yi, lu am solo la. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Allo, allo, allo. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun, ñu ngi koy bàyyi xel ci ligne bi. Ala kulli xaal, su mënee duggaat dinañu fekk incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Nde dama am gént, dama nekk ci benn place, dama ñëw fekk ñu maasale ko, loolu laa gént.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw incha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, ñu bàyyi ci xel ngént gi altine lay doon ak suba ci àjjuma ji incha allah, waaye du tee ñu tënk ko ba ñu demee suba ci àjjuma ji te ci télé bi gën ko leeral bu baax. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen kal aadati fi barnaamijikum منافع القرآن العظيم، ونشكركم غاية الشكر لحسن متابعتكم معنا في كل يوم الخميس. Ñun di leen bàyyi xel ci ñaari numéro yooyu ñu njëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, xam naa ligne bi xat rek, waaye dina àndaat ak ñun. Mbokk mi mi ngi noonu, muy bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ard wala fi samaa wa huwa samiul alim. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw mbokk mi, sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, sa numéro laa soxla.
Waaw, bul ko pekk ci ligne bi, dina la ko jox léegi incha allah. Mi ngi noonu. Wa ala kulli xaal, mbokk mi, lii nag li muy indi ak li muy tegtale ak li muy wane, dafay wane ne nekkate wa fi alqur'ani ma huwa shifaun linnaasi wa rahma. Gis nga, alquranul karim mooy sunu xarit, di seen xarit, di sunu kóllëre, di seen kóllëre. Moom la ñu am fii ak fa ñu jëm. Ku ko wettali ko mu nekk sa wétal, ku ko sopp mu sopp la, ku fasanteeg moom kóllëre nga fasanteeg ku dul fecc kóllëre ba ila yawmi ddin. Mislu hada alkitab la yura walan yura qattu illa an tantahi alxayat.
Lu mel ni alquranul karim, mbokk mi, dootu fi amati ba ila yawmi diin. Moo ñuy fajal suñu aajo ci zahir, dañu ko fajal ci baatin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi doon delloo ziar.
Alhamdulilah.
Waaw, Pa Firi Gént.
Waaw.
Waaw, numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul coupé ci ligne bi, jox la ko léegi incha allah. Shukran wa ala kulli xaal, mi ngi noonu. Fal na tamassak, nañ jàpp ci kitaaballahi, ci téere Yàlla bu sell bi nga xam ne moom rek lu ñu am. Liñ ci bëgg yëpp mi ngi ci biir. Lépp lu ñu jaaxal mi ngi ci alquranul karim. Lépp lu ñu bëgg mi ngi ci alquranul karim. Lépp lu ñu mébét, buñ ko gëstoo ci alquranul karim daañu ko fa fekk. Alquran daal, mbokk mi, mooy ki nga xam ne kii loo ko jox mu delloo la ko te doo ko rëccu. Nga wettili ko mu wettili la, nga fasanteeg moom kóllëre mu téyel la kóllëre gi. Yawmal qiyaamati nga dem mu fekk la fa, di la dimbale, di la wettali, di la niital ba yowmal ba bésu penc, te doo am dara loola jaaxal. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu dellu ziar bu baax.
Doo wàññi rajo bi bu ñu déggante tuuti.
Sa numéro laa soxla.
Waaw, teel ligne bi ñu jox la ko léegi incha allah.
Waaw.
Jërëjëf. Mi ngi noonu, mooy alquranul karim. Ku ko téye ku ne téye nga ku jara téye, ku ko fase, ku ko wettalikoo, wettalikoo ku jara wettalikoo. Waaye ku fasanteeg moom kóllëre, fasanteeg kóllëre ku jara fasanteel kóllëre, ndax du ko fecc ba ilaa yawmi diin. Waaye it àdduna it, ku ko fasanteeg moom kóllëre, bés dina ñëw mu fecc ko, taxaw di la xaar. Bés dina ñëw mu ne la jox ma la ma la joxoon. Bés dina ñëw lépp lu la àdduna joxoon dina ko nangu, bàyyi la ak loxoy kese, ne la demal te duma la gunge. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar.
Alhamdulilah.
Kii laa soxla, oustaz.
Waaw, bismillah.
Waaw, sa numéro laa soxla woon, oustaz.
Waaw, bu teel ligne bi ñu jox la ko léegi incha allah. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, ñu baamtuwaat lañ leen doon wax saa su ne suñu dellu see, ñu bàyyi ci xel liñ leen doon wax mooy fa zawid min addunya fa innaka raxilu fala budda min zaadin li kulli musafir. Mbokk yi, baytu bu jara bàyyi xel a ngi noonu. Nit day préparé yóbbalam, ndax fa mu jëm mu am fa lu koy wettali, am yóbbal bu mu mën a présenté. Yóbbal bi mooy lan? Mooy amali saalihaati, jëf yu baax yi, di def lu baax, di jàng alquranul karim, di sàmm say njaboot, sàmm say waajur, sàmm say kóllëre, sàmm sa jëflanteeg say nit bi ahsanil wujuh. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Alhamdulilah, bismillah.
Sa numéro laa soxla, mais semaine bi passée da nga doon joxe ñaan bi ñu def pour ku jaay. Noonu laa bëggoon laajte ak sa numéro.
Waaw, teel ligne bi ñu jox la numéro bi léegi incha allah. Njaay nag dañ leen koy tënkal, mbokk mi, ci nu mu gën a gaawee, ndax balaa ñu waxtu wi dab, ndax ñu koy laaj bari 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 na ñu koy laaj. Waaye mbokk mi, gis nga dañu wax ni soo ubbee sa bitik, soo tëjee sa bitik ba di ko ubbi, taxawal ci buntu bitik bi rek nga def li gën a yomb te gaaw, te boo ko defee balaa jant soo di nga yëg ne def nga ko. Muy lan? Muy nga jàng lii ñuy bëgg a wax ci suratu Yaasin, seen xarit, sunu xarit, muy bismillahi rahmaani rahim. Kuy liggéey commerce baax na ci, kuy jaay baax na ci, kuy wuti baax na ci, kuy séentu dara bëgg cee jot baax na ci, ku yaakaar dara bañ mu tas baax na ci, kuy dem fu sore it li ngay wuti bëggoo Yàlla, bëggoo dara kale ko, Yàlla dimbali la ci ba nga jote it baax na. Muy lan? Muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa jaa min aqsa almadina rajulun yasaa qaala yaa qawm ittabicu almursalin ittabicu man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Ñu bamtuwaat ko, bismillahi arrahmani arrahim.
Wa jaa min aqsal madina rajulun yasaa qaala yaa qawm ittabi'u almursalin ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Nga def ko mbokk mi. Allo. Mbaɗɗon? Jam tan?
Wona fof alaa.
Jam tan, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
No galle waɗi?
Jam tan, Ba.
Alhamdulillah.
Min ko Hamidou Diaw, ngonmi ko Tambacounda.
Hamidou Diaw, no mbaɗɗon, Diaw?
Tan selli, Ba.
No galle waɗi?
Mawɗum, yettude Allah.
Alhamdulillah, Diaw.
Jiɗmi namnaade ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Eey.
Holi njiriñ makko?
Eey, inchallah, mamin ngar heen jooni, inchallah.
Eey, numéro ma ne mbiɗa waawi heɓde?
Eey, aɗa waawi heɓde kay, jaggu ligne o, wonɗo to ɗum ɗo tottama numéro o jooni, inchallah.
Eey, Ba. Eey. Sehil am noon, miɗo yiɗma no feewi.
Wallaay, ndeysaan, Diaw, ko enen ndenndi, inchallah.
Inchallah. Tambacounda naaɓe fof ne.
Wallaay, wallaay, mi salminiiɓe kamɓe fof, inchallah.
Jaaraama, Ba, jaaraama.
Miɗo salminiiɓe kamɓe fof.
Merci.
Inchallah, Diaw. Hakada, mbokk mi, mbir maa ngoog, muy lu am solo. Wa jaa min aqsal madina rajulun yas'a qaala ya qawm ittabi'u almursalin ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun. Gis nga, soo xëyee suba di ubbi sa buntu bitik wala sa buntu jaayukaay ak lu mu mënti doon, jàng ko 33 yoon. Booy tëjit, balaa nga tëj sa bitik, nga jàng ko 33 yoon balaa nga tëj. Gis nga, mbokk mi, tëj gi xeewal la lay jural, tëj gi xeewal la lay jural. Ndax mbir la moo xam ne bi, wa ala kulli xaal, foo nekk, jullitu Yàlla dinañ la fa fekk jëflante ak yow bi axsanil wujuhi. Ñi bàyyi ci xel muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa jaa min aqsal madina rajulun yas'a qaala ya qawm ittabi'u almursalin ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun. Muy lu am solo lool, mbokk mi. Nañ ci bàyyi xel. Wa fi surati Yasin manafi la tuaddu wala tuxsa. Suratu Yasin daal, mbokk mi, xéewalu neen la, njëriñi kese la. Gis nga, suratu Yasin dafa mel ni magasin buñ la ubbil. Ci biir magasin bi, yére yi ñu solo ngi ci, jamaa ngi ci, oora ngi ci, xaalis a ngi ci, lu ñuy lekk mi ngi ci, lépp lu doomu aadama di jëfandikoo te yittewoo ko mi ngi ci biir. Ñi dugg dugal la ci biir ne la tànnal. Imma nga tànn jamaa, wala nga tànn or, wala nga tànn xaalis, wala nga tànn leneen lu dul loolu, waaye daal di nga ci tànn bu la neex. Kooku mooy suratu Yaasin, lépp ngi ci biir. Fiha manfaatun azimatun la tuaddu wala tuxsa. Njëriñ yi nekk ci suratu Yaasin, inchaa Allahu, jaaroon nañ ci. Bés dina ñëw, inchaa Allah, ñu jaaraat ci ba ñëpp xam ma fi hazihi sura alkarima alsharifa min almanafia. Mbokk yi, dañuy jégglu, di jéggluwaat, wa ala kulli xaal ba tey di jéggluwaat, ndax suñu sañoon dañuy ànd ak yéen ba ci kanam. Lépp lu ngeen yittewoo ñu ànd ci ak yéen, waaye waxtu wi moo xat. Ñu ci jégglu lool, di ci jégglu, di ci jégglu, inchaa Allahu, ba alxames bii di ñëw. Waaye ñuy fàttali rek qul yaa ayyuhal kaafiruun, mbokk yi, ñu bañ ko fàtte, di ko nemmeeku, di ko jëfandikoo, ndax Yàlla tënkal ñu seytaane, jàmm am sunum réew, ñëpp ànd nekk benn, déggoo, jàppalante, dimbalante, yërëmante, li wajhillahil karim. Allahumma rabbi samaa'i wal ard, yaa man ismuhu la yunsa wa nuuruhu la yutfa wa mulkuhu la yaxuulu wa arshuhu la yazul wa kursiyuhu la yataxarrak. Yaa man la yantahi ilayhi basaru naadirin fi majdi jabarutihi, wa yaa man la yudrikuhu al-uqulu wala al-absaar. Allahumma rabbi xaqiq amali ya rabbi wa tammim li niyyati waqdi xawaaiji zahiran wa batinan ya rab, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbi samaa'i wal ard, la tugayyib ilahi rajaa'i wa rajaa'ana wa rajaa'ahum wa rajaa'a jamii'i al-muslimiin. Allahumma rabbi la tugayyib rajaa'i wa rajaa'ana wa rajaa'ahum wa rajaa'a jamii'i al-muslimiin. Bi barakati sayyidina wa nabiyyina wa habibika wa rasulik Muhammad, wa salli alayhi ya ilahi salaatan Taftax lana biha ilahi abwaab alrida ilahi wa taysir, wa tuxliqu anna biha abwaab alshar wa taasir, wa taqdi lana biha jamia alxawaij, wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira ya rab. Ya ilahi anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Subhana rabbika rabbil izza amma yasifun.